جاوبت بالفرقان ربي المعين ملأت نفسي وساسة العين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu koy wax sahru Ramadan. Kon ni leen ko baaxoo andil rek ci weeru koor wi, naafile yi nga xam ne seen YouTube bi di Diawatoulaye TV moom la leen baaxoo andil, ak lenn ci bayiti Seexuna Ahmadul Xaddim yi nga xam ne dañ koy jukkee ci xasida yi ngir di leen ko digtal. Kon xam naa day njëkke rek ci naafile gi nga xam ne mooy naafile bis bi. Kon tey ñu ngi nekk ci guddik 25. Guddik 25 googu, naafile gi juróom-ñetti ràkka la. Ràkka bu ci nekk, ginnaaw faatixa, dinañ ci def ñeenti ixlaas, ñu koy wax xul huwallahu ahad. Kon juróom-ñetti ràkka yi, ràkka bu ci nekk, ginnaaw ba nga taree faatixa, dégg ci teg ñeenti ixlaas. Kon loolu moo doon naafilek bis bi. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiallahu taala anhu wax na ne képp koo xam ne def na naafile gi nii, bala moo jóge fam ko doon jullee, def na ko jéggal ay bàkkaaram, te suñu boroom du ko mbugal mukk mukk. Kon ñu jàll ci bayit bi nga xam ne moom lañ leen andiloon tey. Bayit boobu ba tey ñu ngi ko jële ci xasideg Sëriñ Tuuba gi ñuy wax faazal lazi naxaafazu ala siyaam. Sëriñ Tuuba di ci wax ne yéen woorkat yi de, ngeen xam ne yéenay woor weeru Ramadan, na ngeen xam ne de noot ngeen seeni bakkan, ndax ku ci nekk xam na ne weeru koor ab xiif la, te dañuy wax ne boo bëggee noot sa bakkan, na ngay xiif xiif bu diggu doomu. Kon moo tax mu ne kon képp koo xam ne weer na weeru Ramadan, na xam ne kat kooku de noot na bakkanam ci bëccëgi weeru Ramadan wi. Te nee na maam ñiy mbugal ci bàmmeel, malaaka yooyu di mbugal ci bàmmeel, suñu dikkee dinañ leen teggi, waaw, dinañ leen teggi, duñu leen mbugal. Kon loolu day mel ni dafa bëgg a leeral njariñ yi nga xam ne koor moom la amee, te mu bari lool te sakkan lool. Ñuy ñaan suñu boroom defal ñu ci dégg ak topp, te lépp loo xam ne suñu boroom dige ne ko ci weer wi, mu defal nu ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
جاوبت.